4 waxtu genn wàll ci rajo Futurs Médias, ñi ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax ànd beeg nun. Xibaari wolof yi ci yaatal, ngeen ci ànd ak Makumba Bey. Chef de village yu Toubacouta ga nekk ca wetu Boffa Bayotte faatu na ci kaso bi sànq. Mu am nag gannaaw ba mu bokkee ca ña nga xam ne dañ leen a téye woon ca coowal Boffa Bayotte loolee, yóbbu woon nañ ko fi jamono pavillon spécial. Koumpentoum di waaj a marche rafetlu liggéeyu gendarmerie, waaye it sàkkuwaale kaaraange gu gën a fatt ca gox ba. Ci kanam tuuti des na fa fekki Moussa Omar Gueye. Nde tey jii dañoo jàpp 19 ñoo xamante ne nii dañoo foog ni laale nañ ci faatu commandant Sané. Juróom-ñaar ci ñoom ñu njort ni ñoo doon nag song poste booba jëye ji am ca. Lu ëpp 250 milliards la gouvernement bi ameel entreprise yi ci BTP bi ñiy tabax. Tey nag ñu daal di lu bëri ci ñoom fi mu ne nii nag liggéey bi nguur gi santaane woon dakkal nañ ko. Syndicat bi ni dàquñ sax grève générale. Camion 30 tonnes moom moo xabar ñu ko ca pont Émile Badiane ba 20 mètre ak juróom daanu ci biir ndox mi. Am na ci ku faatu, ñaar ñoo xam ne ba léegi ñu ngi leen di wër, yaakaar ni dañoo kepp ci biir oto ba. Am ci koo xam ne rëcc na bañ yóbbu ko kër docteur. Oto ba ba tey génneeguñ ko, waa marine lañ ci wool. Wér-gi-yaram, mbootaay gi nga xam mbooloo bu bëri di dem ca jamono ji nag ca Gaspard Camara, ñu tàmbalee itam di bindu ci bato bi ñuy tànn ñi mën a dem. Ñu bëri ci mbooloo mi xamuñu nag ni du jàngoro yëpp lañ fay jël. Sida itam buñ ci yeggee ci wàllu wér-gi-yaram, am na lu toll ci 4400 nit ñoo xam ne tànnoon nañ leen di seet, waaye 19 ñoo ci am wopp ji. Tàggat yaram gannaaw bi quartier vert ak li ci yéen kaay yi la ñuy daaneel.
Makumba Bey.
250 milliards la gouvernement bi amee, muy bor boo xam ni moom la war a jox ñi mu sasoon ñu tabaxal ko. Ñu bëri ci ñoom nag fi mu ne nii dem ba lompoñ laati kaaf ba mënatuñoo tabax, mujj taxaw. Seen personnel nag ñu ne leen nañ xaar ba gouvernement bi lijjanti leen, ñu leen di soog a lijjanti. Loolu nag tax tey jii ñu daan woon ak taskatu xibaar yi bëgg ñu gën leen dégg. Ñu daal di xam ne ni fi mu ne nii dàquñu nag ab grève générale. Ñoom ñi nga xam ni am na ci ñooñ ñooy liggéey liggéey bi jëm ci TER bi di saxaar gi ñu war a inauguré. Ñu daal di ci ànd ak Kumba Sanjaan Fay.
Sonn nañ bala ñuy mën a gëm ne kees yi fees na, état yi liquide nañ jël nit ñi li ñu leen yoral ñu fay leen.
Lu ëpp 250 milliards ci suñu koppar la l'entreprise yi nekk ci secteur BTP di laaj. Bor boobule lu mu jur tey di ñàkk egg chantier yi ñu doon amal ñeel travaux publics, ay junni junni liggéeykat nekk ci ab chômage technique, ay contrat ñu ajandiko. Jaraaf Ndaw doon secrétaire général syndicat bu ëmb liggéeykat BTP.
200 milliards ak 50 milliards ci xayma rek. Sëy yu bëri tas nañ, locataires yu bëri génne nañ seen i loyer. Chantier boo gis am na chômage technique. PME yi mënatuñoo fayeeku, transporteurs yi kenn fayatu leen. La gestu entreprise yooyu fay leen ñu mun a fay seen i travailleurs.
Lu ñeel l'entreprise yu mag yi rek, nguur gi mu ngi leen yoral lu ëpp 70 milliards. TER bi nga xam ne réceptionné nañ ko ba pare, ab gi ñeel liggéey yi ñu weesu ko, nguur gi mu ngi yoral groupement M1 mi yoroon boobu lépp projet 75 milliards ci suñu koppar.
Boo ko waxee tey nag ñu ne wooy le TER, le délai est fini, le délai est fini. Nit ñi dañ leen liggéeyloo guddeeg bëccëg pour que président mun ko réceptionner le 19. Tant que TER bi rek plus de 75 milliards état bi yoroon na ko entreprise yi nga xam ne ñoo ko liggéey.
Ci patt pataarul nguur gi ngir indi ay saafara ci coono yooyee liggéeykatu BTP yi nekkee, CNTS di amal ay xupp. Modou Guiro doon secrétaire général ba.
Solution su amul nag, lu ñu bëgg-bëgg garantir stabilité ak paix ci suñu réew, en tout cas def nañ la ñu war a def, ñoom it nañ béy seen waar. War nañu dégg, waruñ ñoo tànqamlu. Ay at a ngi ni tey jii li ñu fi gis liggéeykat toog ba waxtu mënuñ jot seen avance tamit mos fi am.
Nga fap yooyu lépp l'entreprise nguur gi yoral bor, daanaka dara newatu fa bu ñu sukkandikoo ci kàddu syndicat bi dàqutu benn yoon amal ab grève fan yi di ñëw.
Marche la ñuy def wala dañuy décréter grève dans toutes les entreprises BTP. Bu jaree ñu woote travailleurs aussi chaque vendredi nit ñi ñëw, bu ñu dooree ay lacrymogènes yi ñu jël.
Ñi itam bor bu leen gouvernement bi ameel moo tax conséquences yi ñu koy dund jamono ji di étudiants yi ñu orienté woon ci privé bi. Tey jii nag ñu bëri ci ñoom xëyuñ de démb lañ leen di woon ci la seenum njàng di dakk. Ñu demoon ci UCAO, Université catholique Afrique de l'Ouest, am ci ñoo xamante ne nii daal mbir mi jaaxal na leen, tiital leen. Umu Kalsum li.
Cheikh Diop di ab ndongo daara fële ci Université catholique Afrique de l'Ouest bu Ndakaaru, moom mi la ki ñoñam ngi ñaawlu dakkal gi ñu dakkal seenub jàng, muy bor bi état bi amal privé yi te koo fay. Moom mi le ngi koy ñaawlu.
Niñ koy dundee métti na lool lool, ndaxte ñun waxaguñ ko woon sax suñu waajur yi, dañu yaakaar woon que ni dañuy wax noonu rek, mais commencé na ci waxtaan ak suñu waajur yi, ndax su état fayul ñun suñu avenir fan lay mujjee.
Ñàkkum place bi ci école publique yi tax na ba gouvernement bi jëloon dogal yóbbu yenn étudiants yi ci école privée yi ngir mën a fay seenub njàng, waaye fu mu ne ni jafe-jafe yi mi ngi gën di bari.
Lii dafa
Metti toog sa kër te sa yeneen i moroomi étudiant nekk di jàng. Nguur gi nag yaakaar naa ni dafa war a tëddee njaaxaanaay, yemale étudiant yépp, ndaxte ñun ñëpp bac, même bac bi la ñu am, te ñun ñëpp itam ci même lycée yi la ñu jóge. Vraiment daal, lu ma mën a wax moo di metti na trop, il faut que ñu jàppale ñu.
Dakkal gi ñu dakkal jàng gi nekk na luy tardeel yenn ci ay ndongo daara yu ñu jotal dajal. Ñoom ñu lee ñu ngi woo njiit yi ñu def seen kem kàttan ba ñu delluwaat ca amphi ya.
Privé bi ñoom mënuñu ñoo jàngal te état joxu leen xaalis bi nga xam ne moo ci war. État dafa war a joxe xaalis bi, bu ko defee public bi mën ñoo assurer jàngal ñu normal suñu formation. Bu deful loolu, ñun ñoo ngi fi mu ne war noo perte 300 lan war a def ci privé bi, te bu état joxul xaalis bi, le fait que ñun ñi perte ay 3 mois, 3 ans yi ñu war a def, dañu risque ñun ñu def 4 ans, te loolu day jouer ci suñu jeu la, te amuñu temps bu ñuy perte.
Gouvernement bi jëloon na dogal ne day jël ñi nga xam ne ñoo di étudiants yi nekkoon ci public yi te amuñu place, ñu yóbbu leen ci privé yi. Wante yële étudiant ay jafe-jafe rek la ñuy am ngir mën a def ay cours. Ba tax na ñu ngi woo ñi nga xam ne ñoo di njiit yi ñu jox cër seen ay dige, lépp rek ngir seen ëllëgu njàng bu baax.
Fanweeri minute ak juróom-benn gannaaw 4 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Seyni Sané mooy chef de village Toubacouta ga nekk ci Ziguinchor. Moom i nag ca mbiri boo fa bayot ya la ñu ko jàppoon, indi fii ci kaso bi. Sànq la faatu. Mu doon loo xamante ne nii nag am na gannaaw jàngoro ju ko daan tëral bay jamono sax yóbbu woon nañ ko pavillon spécial. Ay seede ci beneen jotaayu xibaar. Tey ji waa gendarmerie bi ñu jàppee ñi ñu yaakaar ni nag ñoo faat commandant Sané, mbooloo mu takku moo leen teeru, di leen tàccu, di leen jaajëfal ci xarañte gi. Ca foofee nag 19 lañ jàpp, juróom-ñaar ñi nag lañ yaakaar ni ñooy wëyu ya doon dajji keesuk poste ba ba jëye ji am ci. Leeral yi Mouhamed Ali Mouba.
Buñ sukkandikoo ci ay sources yoo xamante ni taataat nañ ko ci suba si, la gendarmerie def ay série d'opérations ci fu soriwul dara Koumpentoum. Ñu jàpp ci juróom-ñaar nit ñoo xamante ni njort nañ ni bokk nañ ci braquage bi tax kii di Tamsir Sané ñu rey ko. Fu mu toll ni nag, kenn ci ñoom mi ngi ba léegi ci nature bi, dafa daw. Gendarmerie jàppaat itam 12 nit ñoo xamante ni dañoo njort ni ñooñu itam mun nañ joxe ay information ci l'enquête bi. Daanaka ay audition la ñuy def. Opération yooyu nag, gendarmerie def leen amal ci bërëb yu soriwul dara Koumpentoum. Unité gendarmerie yu bëri bokk ci, section de recherche bokk na ci, légion gendarmerie S bokk ci, GARSI, groupe d'action rapide et de surveillance, bokk ci itam. Fu mu toll nii nag, enquête bi commencé na, phase préliminaire lañ nekk. Enquête bi, légion de gendarmerie S moo koy coordonné, basam nekk ci Tambacounda. Ci Koumpentoum nag, askan wi génn na ngir jubilé. Daanaka demoon na sa ba ci brigade de gendarmerie, waaye foofu yëpp kenn mënu fa jege ndaxte dañoo boucler gendarmerie, sécuriser bërëb ba.
Moussa Omar Gueye lay daal di fekki léegi ca Koumpentoum, sunu envoyé spécial. Moussa, maa ngi lay nuyu.
Makumba, maa ngi lay fay.
Ñoom ña nga ca brigade ba ñuy déglu ba fi mu ne nii amul lu ci bees. Li yees mooy manifester bi waa dëkk bi nar jamono ji.
Jërëjëf, ni nga ko waxee noonu la amee, ndaxte ci brigade gendarmerie bi ñu ngi wéyal seen enquête yi, waaye gis nañ daal pick-up yi nga xam ne ñoo fare ci gendarmerie bi, ñoom daal ñu ngi def ay jaabante yu bëri di dem di ñëw. Fekk nag day fees tepp ak ay éléments yoo xam ne ñu ngi bokk ci GARSI, muy entité bu bees boo xam ne waa gendarmerie dañ ko am ci dëkk yi fare ci frontière. Leneen li nga xam ne wax nga ko mooy li ci bees féq mooy Abbas Minte, moom benn ku yeew bokk fii ci Koumpentoum la, mais mu ngi nekk ci Tugal, France. Bi mu ñëwee nag tey jii ci suba ak engouement bi mu gis askan wi doon ko amal bi ñuy teeru gendarme yi ci ngoon, ci jamono ji ñu daal di improviser benn marche pacifique boo xam ni daanaka dañuy wane seen mbégte ci gendarmerie bi, waaye itam ba tey di gën a ñaax ñu renforcer sécurité bi, di rendre hommage ki nga xam ni moom mooy commandant bi nga xam ne bakkanam dafa rotundiku. Donc Abbas Minte, ci tënk, lan moo waral seen marche bi?
Salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Ñu ngi nuyu askan bi yëpp te di jaale gendarme bi nga xam ne moom, wax dëgg Yàlla, moom moo deel ngir askanu Sénégal bi yëpp, te du dara ngir pour sécurité réew mi rek. Ñun tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko aljana bi gën a kawe. Du dara, dañoo kontaan ci gendarme yoo xam ne dañoo def liggéey bu rafet bi, nelaw ñu guddi ak bëccëg ndax mën a jàpp ñii def ñaaw teef bi ci biir dëkk bi fii. Wallaahi, ñun tamit loolu rek moo ñu kontaan loo ñu bëgg. Xamatuñu lu ñuy def, mooy wane ñu wane ne ñun jeunesse yi rek, ñun tamit ñu ngi taxaw, ñun ak ñoom ñoo ànd bokk liggéey bi, malgré suñu mënul dara sax, waaye ñu wane suñu mbétte. Kontaan nañ trop trop, ñu ngi wane suñu mbétte ci affaire bi lool lool lool.
Te di ñaanal kii gaañu, yàlla na ko Yàlla xaare aljanna.
Jërëjëf Abbas Minte. Donc Macoumba Bey, fi mu nekk nii beneen événement bi ci des moom mooy ñi nga xam ni ñoom ñooy waa mairie bi, ni ki ëllëg ñu ngi xool dañuy organiser benn wàcce kaamil boo xam ne ñu ngi koy defee ci poste bi fi nga xam ni fa la njombe si amee woon. Loolu nag ngir ñaanal ki nga xam ni moom mooy jëm si Yàlla ji commandant Tamsir Sané bi nga xam ne bakkanam dafa rotandiku.
Jërëjëf Moussa Omar Gueye, kon dinañ la fekk si waat foofu ca kanam. Ñu dem ca Ziguinchor, nde tey ji ñu ngi leen ko doon xibaar ci suba ba tey. Camion 30 tonne bu xabar ñi ko ca pont Émile Badiane ba nag daanu ca biir ndox ma. Mu doon 25 mètre. Moom nag tey ji kenn faatu na ci. Ba léegi oto bi génneeguñ ko. Ñu ngi woon nag waa marine xool ba xam dinañ ci ami pexe. Gouverneur ba la ñuy déglu ci micro Lamine Ba.
Ci suba ci fajar gi, avant fajar sax, ci 2 heures du matin bu mu jotee, benn camion moo def accident, mbëkk barrière pont Émile Badiane bi, daanu ci biir fleuve bi. Biñ ko yéegee, sapeur pompier ak force de défense et de sécurité yi, maanaam gendarmerie, ñëw nañu sur les lieux pour sécuriser lieux yi ak essayer de sauver ñi def accident bi. Biñ ko defee, bilan bi nii la tëddee: jot nañu sauver kenn ci ñi nekkoon ci camion bi. Am na kenn ka nga xamante ne repêché nañ ko, mais ñàkk na bakkanam. Instant bi ñu toll nii, ñoo ngi wër ñaari nit ñi nga xamante ne ñoo des ci oto bi te gisaguñu leen. Loolu nag sapeur pompier ñoo ngi ci, woo nañu renfort, plongeurs yi nekk Cap Skirring ñëw nañu. Donc ñoo ngi jéem a xool naka la ñuy def pour sauver ñooñu. Pour l'instant moyens yi aussi, woo nañu un privé bu ñu war a indil grue pour que ñu jéem a donc oto bi, camion bi, pour génnee ko pour mën a sauver ñi ci nekk.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Tàmbali nañoo tànn ci wàllu wér-gu-yaram ñi nga xam ni bu bato bi mag bi faj ñëwee, ñooñee ñoo ciy mën a yegg, ndax nag du jàngoro yëpp ñoom ñoo ci mën a faju. Ni ngeen ko déggee jombul ci publicité bi am. Waaye nag mbooloo tàmbali na am ca Gaspard Camara ñi bindu ndax tawat ju yàgg ju leen jàppoon te boobee ba léegi fuñ ci dem du suppiku. Salimata Aw.
Da nga ñëw pour inscrire?
Ñu jóge fu ne, kenn ku ci ne bëgg ñu faj la bu bato bi yegsee. Ousmane Ba yaakaaram tas ndax moom sélectionné wuñ ko.
Te man suma vision bi du vision du problème bi ñuy opéré, problème uvéite la am, duñ ko opéré. Alors moo tax ma ñëw, ma déggee loolu, man xaar ma ñëw gis leen inscrire. Mais finalement on m'a fait part que comme duñu ma opéré, donc je ne suis pas éligible.
Bu ñu sukkandikoo ci Ndak Diop, nekk assistante sociale ca Gaspard Camara, nee na xibaar bi moo jàllul bu baax. Ñu si bëri dañoo defa ni ku jug rek ñu faj la.
Wala information bi jàllul, lool moo tax fi mu nekk nii ñun ñi nga xam ne tey jii ko dinañ contractualiser ak rajo communautaire yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir gox yi, xool aussi ñi am ay réseau câblé, ñu dugal leen fa pour wax nit ñi ne lii ak lii ak lii moo tax bateau bi jóg. Dinañ def ay causerie pour waxtaan ak ñoom ne leen bateau bi lii ak lii la war, parce que dañu seetlu ne ku nekk ngi ñëw te xamul lan la bateau bi war a jël.
Ibrahima moom moo gën a am chance ndax moom boole nañ ko ci ñi nga xamante ni nar nañ koo jël ci bato bi. Jàngoro ji di neurofibromatose moom la am ba kanam gi dafa néewi.
Dama bëggoon faju rek. Dama bëggoon faju rek.
Da nga bëgg ñu opérer la. Ah, lii la dal ni nu mu tudd?
Xam nga sax, xam naa dem ñu faju, yaakaar naa mu réussir.
Assistante sociale bi di dellu si jàngoro yi nga xamante ni mën nañ koo saafara ci bato bi.
Dina opérer xale yi nga xam ne maanaam yu rink yi. Dina opérer yi nga xam ne seen tànk yi dafa laxasoo. Yooyu yëpp ay laago la yoo xam ne dina ko defar. Dina def aussi ñi nga xam ne ngay gis seen kanam, ñii seen bëñ génn, ñii ñu xam ne dafa am lu mel ne lu néew yi ci seen bakkan wala ci seen suuf.
Sélection yi ma ngay wéyandi. Bato bi nag dinañ yegg ci Sénégal ci weeru août bi, wante dina fi toog ba weeru mai ci atum 2020. Lu ëpp 3000 ci ay nit ñoom la ñu nar a jël en charge.
Sida bi Jërëjëf. Sida bi moom mi ngi dellu ginnaaw. Nee ñu nde jëloon nañ lu toll ci 4400 nit doon leen seet. Biñ leen pisté, ñu ni 19 ci ñoom ñoo ko am. Góorgóorlu googu nag ak jéego yooyu tax nag directeur projet promotion des jeunes doon ci indi ay leeral gannaaw bi ñu génnee résultat yi. Aji Maguette Ndiaye.
4423 ñoom lañ jot a dépisté fii ci mim réew. 19 nit ñoo amee virus sida. Mu di ay résultats yi nga xamante ni directeur bu projet de la promotion des jeunes daal di fësal, Alassane Diallo.
4423. Ci biir ñooñu, gis nañ ni Louga moo ëpp ci li mu dépisté. Louga am na 659, mais ci biir ñooñu am nañ ci ñetti cas positif. Boo jëlee Dakar moo ci topp, dépisté na 400 nit te moom it am na ñetti cas positif. Nga toppale ko noonu ba finalement ñun ci cas ñi ñu dépisté ñëpp am nañ ci 19 cas.
Waaye si li nu jot a nemmeeku, dëkk yi nekk ci bët saalum réew mi ak penkum réew mi ñoo jot a enregistré ay cas yu bari.
Kolda, c'est vrai que zone la boo xam ne à risque bu ñu war a surveiller. Loolu du ñun ñoo ko wax, étudier ko wax, te lii ñu aboutir ni comme résultat aussi gën na ko firndeel. Pour ñun li ko waral lu simple la, am na loo xamante ni position géographique.
Mu di ay résultats yoo xamante ni taxul ñuy war a ragal bu nu méngaleeg Sénégal ak yeneen dëkk yi nga xamante ni ñoo ko wër, waaye fagaru mooy li gën a wóor, Alassane Diallo.
Naam, jàngoro sida amul doole trop Sénégal, dañ ko wax, parce que tamit wax dëgg Yàlla, boo comparé Sénégal ak yeneen réew yi, di nga jàpp ni ñun fii alhamdulilah ñu ngi sant Yàlla, mais nag warul tax ñu bàyyi yi ñu doon def, maanaam sensibiliser.
Semaine nationale bi dajale jeunes yi ñuy xeex ngir sida mën a deñ fii ci mim réew. Kolda nag moom lañu tabboon muy région bi ubbi semaine bi ci thème bi « Une jeunesse sans sida pour un Sénégal émergent ».
RFM Sport.
Tàggat yaram, Abdou Diouf, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Makumba.
Ñu koy tàmbaleeg wàllu
basketball ak dàq bi ñu dàq ki fi nekkoon entraîneur bu gaynde yu Sénégal ci wàllu góor ñi, Abdourahmane Ndiaye Adidas lay wuyoo. Dàq boobee nag moom Baba Tandian dafa gis ne lu teguwul ci anam yi gën a rafet la, maanaam nañ ko defee amu ci dara loo xam ne lu rafet la. Dañ koy déglu moom Baba Tandian, mosoon na fi nekk président bu Fédération sénégalaise bu basket. Ñu déglu ko kon ak Cheikh Tidiane Diagne moo nekkoon gan gi tey ji ci suba.
Dafa ñaaw, rafetul, jekkul. Adidas sénégalais la, international la. Nekk fi entraîneur bu mag fii Sénégal ak étranger ak France. Lu mel nii boo koy def ak ku mel nii Adidas, je crois que c'était plus simple nga woo ko, nga taaj ko, nga ne ko maa la jëloon, jëlatuma la. Bu boobaa eh bien amatul commentaire. Même ñun ñi nga xamee ne man mii nekk fi di wax fe, bu boobaa sax soxla ma sax may def commentaire, parce que awma droit def commentaire sur le choix de la fédération. Mais doo jox nit ki contrat ay booru le lundi, nga ne ko mu xool ko. Ce qui fait que Adidas dafa décider ne contrat bi ñu ko jox da koy saytu ak conseil juridique am. C'est logique et normal. Ba pare te woo na leen, wax na leen ko, te ñoom d'accord nañ ci loolu. Loolu lundi la woon. Mardi soir mu woo directeur technique national ne ko damay récupérer xale yi mercredi pour ñu dem commencer def des galops d'entraînement. Comme déjà on est en retard, xamuñu kan la ñuy regrouper, xamuñu kañ la ñuy kii. Le fait que xëy na peut-être mu wax leen loolu rek, gis nañu xëy na peut-être Adidas day waaj a préparer ngir def benn sortie médiatique, parce que ñoom ils sont allergiques, du tubaab di wax, ils sont allergiques aux critiques. Ñu bàyyi ba le mercredi matin à 7 heures du matin, jabaru Adidas moo yeewu di ko tegal xaw ma ndekki pour muy mu préparer dem Marius Ndiaye pour dem convoquer xale yi foofu, parce que dafa convoqué woon xale yi. Kooku ne ko mais dàq nañ la. Je crois que loolu dafa rafet.
Mu ngi noonu, noonee la ñu wax ne noonee la ñu dàqee Abdourahmane Ndiaye Adidas, waaye fédération bi moom ñu gis leneen la, ndax ne nañu ñaari wàll yi amoon nañu ab amuñu woon ab accord ci wàllu terme contrat yi. Ci côté Adidas nag moom nee na daal dafa kii nga xam ne moom moo di Adidas jëloon na décision ba noppi ci wàllu information bi ñu ko waroon jox ci wàllu woowu. Ñu déglu ci papier bu Soda Thiam.
Fédération sénégalaise de basketball lam ñu xamal moo di musta am benn nëbboo ci lu jëm ci contrat wu Abdourahmane Ndiaye Adidas mi nga xamante ni ab contrat wu 2 ans nañ ko proposé woon ba ñu àgg ci Afrobasket 2021 bi. Fédération bi ak Abdourahmane Ndiaye Adidas d'accord nañ ci li ñu mel, ba ci sax la ñu war a fay ci tournoi bu ci nekk. Ci lu jëm ci Coupe du monde Chine 2019 bi sax, am na benn montant bu ñu proposé woon. Loolu nag Abdourahmane Ndiaye Adidas nangu woon na ko. Ca ginnaaw ga, Fédération sénégalaise de basket daf ko envoyé contrat bi nga xamante.
Ni moom nañu signéloo kay tàggat gaynde yu jigéen yi di Cheikh Sarr. Waaye nag ki nga xamante ni moo di Abdourahmane Ndiaye Adidas dafa ñaanoon fédération ni dafa bëgg a waxtaan ak avocat wam laata muy signé. Loolu fédération nangu na ko. Abdourahmane Ndiaye Adidas nag dafa waroon a tontu fédération ni ki talaata gi ñu génn balaa midi, waaye dafa xamalaat waa fédération ni avocat wam 16 heures rek la ko mën a gis. Ba tey fédération nangu li ni mel. Ca gannaaw ga moom technicien bi daal di ñëwaat ci fédération, laaj leen ni dafa bëgg ñu indi yenn coppite ci gile contrat. Comme que fédération nag mënu woon a indi benn coppite ci contrat bi nga xamante ni moom la ñu signéloo Cheikh Sarr, loolu nag moom moo tax mu daan ni dafay dakkal waxtaan gi doxoon digganteem ak kii di Abdourahmane Ndiaye Adidas. Ci noonee sax nee na daal nañ koy yónnee ab bataaxal ngir xamal ko lu ni mel. Fédération biral na itam ni Moustapha Gaye musta nekk plan B, waaye nag ñi xaar ci sélectionneur u gaynde yépp gis nañ ko ci moom. Loolu moom moo tax en urgence ñu daat koy tabb. Fi mu nekk nii nag, bu fekkee fédération moom lu jëm ci kaaw Adidas pare na ci, du li ni mel nañu nemmeeku ci ki fi doon tàggat gaynde yi ne niki aljuma ji dafay woote ab conférence de presse ngir indi ay leeral ci mbir moomu yépp.
Soda Thiam, conférence de presse boobu may ngay junj moom Abdourahmane Ndiaye mu ngi ko war a amal ëllëg kon ci suba su 9h45 jotee ci benn hôtel bu nekk fii ci biir Ndakaaru. Ci wàllu ligue football ak Ligue africaine des clubs champions, li ñu doon wax ni nag dañoo dakkal carrément li nga xam ne moom moo di décision bi nga xam ne CAF jëloon na ko te TAS moo def li ni mel. Waa CAF indi nañu bataaxal boo xam ne dafay leeral ni ñoom tribunal arbitral des sports lu ñu wax moo di dañoo jëlagum ab dogaluk nëgëndiku goo xam ne dina may kilifa yi CAF ñu daal di amalaat lii nga xam ne moom moo di match retour bu final bu Ligue africaine des champions bi nga xam ne war na dox diggante Wydad Athletic Club ak Espérance Sportive bu Tunis. Ci wàllu lamb lañ koy jeexale ak titre roi des arènes bi nga xam ne ñu ngi koy ŋawti ŋawtee jamono ji. Modou Lo la ñu ne moom lañ ko war a jox gannaaw bi nga xam ne daan na Eumeu Sène mi ko ŋànkoon. Waaye daal yëf yi dafa mujj jaxasoo ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa CNG mujj ñu ko jox kii di Modou Lo. Ñi fare ak moom nag loole dañ cee indi ab débat boo xam ni jombul ci suñu yeneen jotaay xibaar daañ ci dikkaat. Dégg ngeen sànq ci suñu xibaar yi ñu weesu ki nga xam ne moom moo di Biram Ñing, nekk manager bu Rock bu Parcelles Assainies di Modou Lo, mu nekkoon ci conférence de presse.
Jërëjëf quartier vert Youssou Bodian.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm. Seetlu bi mooy taw yi day yéex a ñëw bu baax a baax ba jaaxal baykat yi. Ngir mën a am ndox saa su ne, Association des volontaires de l'environnement li mu bëgg mooy ñu sanc ay forage yoo xamante ni naaj bi moo koy doxal. Ci région bu Sédhiou la ñu waxee li ni mel, ñu fekk fa Max Euclide Kamfani.
Nit ñi bu ñu amee courant, am ndox, am maraîchage bu am solo, dinañu liggéey noor ak nawet, ndax fii ci tiroir Kabada daanaka activité développement bi mu ngi gën a basé wu ci nawet.
Ab saafara bu takku la ci développement, taxawal centrale solaire yuy ànd ak forage ngir oyofal liggéeyu mbéy ci gogoxaat yu Kabada yi te am beneen taxawaay ci ñàkk ndoxu taw mi. Loolay xalaat njiital Association volontaire pour la protection de l'environnement AVPE, Imam Mamadou Seydou Diallo.
Daanaka ñu ngi ci mois de août ba léegi, presque nawet bi demagul fenn, te mois de août day fekkee ñu ngi yey gortubaak mboq ak yeneen yu mel noonu. Kon loolu dafa lay woon ne vraiment yàqu-yàqu àll bi, conséquences yi ñu ngi koy gis, njur gi amatuñu lu ñu lekkee. Président wax na ci, waxati ci, waaye projet yu mel nii war nañ ko yaatal ndax dafay dooleel protection de l'environnement.
Ab taxawaay it bu am solo ci góor naka su du noonu garab bi fës ci bile bërëb it ci département Bounkiling.
Énergie renouvelable, solaire ak éolienne, loolu ñun en tant que ñiy xeex environnement boobu, projet dafay ñëw jàppale ñu, ndax dafay tax d'abord àll bi mucc, day tax nit ñi gën a am wér-gu-yaram, waaye tamit day tax kenn dootul soxla di dem di gori ay garab, di dem di jaay yeneen réew, parce que am nga d'abord looy liggéey lu ëpp xaalis jaay garab, mais tamit lu gën a oyof jaayu garab, te doo nubbutu, doo xalaat prison, doo xalaat leneen, te itam day développer département de Bounkiling.
Ci gis-gis njiital AVP bu Sédhiou, taxawaay bu bon bu ñu am ci exploitation ressources naturelles yi moo waral gox bi yëpp di dellu gannaaw.
Damay wax ne département de Bounkiling, c'est un département très riche, waaye exploité wuñu ressource naturelle bi nga xamante ne moom moo fi nekk.
Max Euclide Kamfani, ngir ñu mën a am taw bu doy muy ñëw ci waxtu am, faaw ñu jëmbat garab. Sénégalais bu nekk tamit war a fexe ba jëmbat nu mu néew néew benn garab ci këram. Loolu la Ali Haïdar di sàkku, moom mooy directeur général bu bees bi ñu dénk Agence sénégalaise de la reforestation et de la Grande Muraille Verte.
Kër yi am ay garab, ñun loolu mooy suñu mission pour que loolu mën a nekk.
Donc ba pare nag, bien sûr, duñu fàtte diversité, biodiversité bi, parce que àll bi dafa am ay rab yu ciy dund, ay rab yi nga xam ne dañu bëri solo ci àddina bi. Donc ñu war a toppatoo tamit biodiversité bi nekk ci àll bi pour que garab yi fi nekkoon, yu mel ni baobab, yu mel ni caïlcédrat, yu mel ni dimb, yu mel ni kadd, ñu toppatoo leen ñoom tamit ci biir àll bi pour ñu gën a naat, parce que yàq-yàq bi bëri na ca bu kenn deful dara taw bi dootul ñëw, ca loolu mënuñu ko accepter. Bu njëkk mois de mai la doon tàmbali taw, dañuy am ñaari période agricole. Léegi ñi ngi ci fin juillet, baykat yaa ngi xaar taw bi ba léegi. Lu tax? Ndax Sénégal amatul garab, ndax ku jóg gor te kenn du jëmbat. Ñu ne nag nañ ci taxaw fépp am ay garab yu sedd xolu nit yi, yu indi koom-koom, yu indi lu ñu lekk, ba pare yu indi taw. Ni ko président de la République, ñu koy gërëm bu baax, ndax moom gis-gisam méngoo na ak alam ji, bëgg na jàppale alam ji, te président boo bëggee jàppale alam ji, service yëpp ay jóg. Donc ñun suñu xol sedd na ci loolu. Ba pare man Ali Haïdar mu dénk ma agence de reforestation nga xam ni fépp ci Sénégal dinañ fi jëmbat. Donc muy mangrove, muy àll bi, muy forêt de fruits, parce que man bu ma sañoon dëkk bu nekk am benn àll bi nga xam ne xeetu garab fruitier boo fa xalaat mu nga fi ci biir. Suñu maman yi di ko transformer buñ ko wittee, xale yi, jeunes yi di ko transformer, di ko exporter, parce que poudre de buy, poudre de moringa, nebedaay bi ñuy wax mi ngi jël valeur fépp. Waaye ñul il faut ñu jëmbat ko ba mu bëri ba nga xam ne jeunes yi dinañ ko mën transformer, ñu accompagner leen ci formation yooyu, ba pare boole leen ci li ñu def bu dëkk yi naatee, xol yi naat, Sénégal jëm kanam.
Kaddu Ali Haïdar yi, Max Euclide Kamfani moo ko nangu fële ca Sédhiou. Jàppale ni 36e édition bëccëg bi ñu jagleel garab ci mim réew nañ ko màggal dimanche 4 août ca Lompoul ci département bu Kébémer, région bu Louga.
Jërë ngeen jëf. Adama Gaye, borom poste bi ñuy mbambaka jaaba jonge ci réew mi, Le Quotidien nee nañu juge bi far na ko poste mu dem Rëbës. Démb la ñu ko gàll tuumay mbind mu àndul ak i teggin ak xotti war may njiit réew mi, inculpé ko, mandat dépôt ko, jël ko yóbbu Rëbës. Les Échos nañu Adama Gaye guddeem gu njëkk fanaan na ko démb ca kaso bu Rëbës, te bu moytuwul nag dana fa def ab diir, ndax juge bi ba mu ko mandat dépôt ba pare dafa doxe jël congé 45 jours, maanaam concept weer ak 15 fan. La Sénégal nañu janoom bak doyen des juges d'instruction démb ca bureau doyen des juges tàngoon na tatar. Adama Gaye ba mu bëggee dugg Macky Sall ak ministre de la Justice, juge bi da ko yamale. Enquête dina kay nañu Adama Gaye dóor nañu ko mandat dépôt bi. Vox Populi nañu ma nga ca Rëbës. Source A nañu ndungu sin la fanaan. L'Observateur di ñu leeralal ana lan la Adama Gaye guuxal Macky Sall ba tax mu dëkki ko yekk musiba ak mbelengaan ci réseaux sociaux yi. Mbañeel gi Adama Gaye bañ Macky Sall, L'Observateur nee nañu mi ngi jógee ci gise gu mu bëggoon a gisee ak Macky Sall, Macky di ko dawloo. Fixel na ko ñaari yoon rendez-vous, benn ci Addis Abeba, benn fii ci Ndakaaru, waaye bu ca nekk Macky Sall da koy faussé à la dernière minute. Audience bi ñu mujjoon a jàpp mi ngi waroon a amee ca palais ba. Palais ba coowal détournement lu rëy moo ko lëmbee jamono ji. Ubbil Direct Info, ministre Seydou Gueye ak Doudou Sarr Niang la ñuy tuumal détournement ak surfacturation. Bi président Macky Sall waree def ndajam investiture am ngir waajal élection présidentielle 2019 yi, waa palais dañoo commandé woon 20 000 livres ci benn waay bu ñu naan Amar Diop. Amar Diop def ay dugg-duggam, financé ko, defar ko, livrer leen. Weeru décembre ba léegi ñu di ko dawloo, waa ji mënut a fexe ba jot xaalisam. Bu demee ca palais ba ñu ne ko demal seeti Seydou Gueye, bu demee ca Seydou Gueye mu ne ko demal seeti Doudou Sarr Niang. 23 millions yi ñu ko amel mënuñoo fexe ba fay ko. Benn bés waa palais ba woowaat ko moom waa ji ne ko dañoo soxlawaat ay livre, mu ne leen mukk, xel xalaatul ma leen di joxaat yeneen livre, ndax yi ma leen njëkkoon a jox fay leen ko ba léegi. Ki mu doon waxal ci téléphone bi ne ko commande boobee fay nañu ko bu yàgg, demal seeti Seydou Gueye, moom la ñu joxoon xaalis bi. Amar Diop ne ca laa demee ci Seydou Gueye ci saa si, sëkkatal ko, takk taxawal ko, ñettamal ko, mu yëkkati 10 million jox ma, desel ma 13 millions. Amar Diop ni li ci gën a yéeme mooy 20 000 livres yi ma leen jox jaay leen ko 23 millions. Seydou Gueye ak Doudou Sarr Niang dañu ko surfacturé, def ci seeni facture ne 60 millions laa leen jaaye livre bi. Dorog bi ak dorog bu bari ba ñu jàppoon ca porum Dakar, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne enquête ba ca waa police di def am na leneen lu ca feeñ. La ca feeñ moo di drogue bi jëmuloon fenn fu dul fii ci Sénégal. Sénégal gii la jëmoon, dañu ko dugaloon ci oto yu waroon a dem Angola ak ca Ghana, ngir drogue bi bu yegsee ci porum Dakar am ñu dugg ci port bi sol ko ci saako génnee ko. Ki nekk ci ginnaaw loolee lépp mu di cerveau bi, L'Observateur nee nañu enquête ba feeñal na ne benn doomu Sénégal la moo ci ànd ak benn waay bu fekk baax Amérique latine, mu di ab complice am. Ñoom ñaar ñooñee ba léegi kenn gisu leen. Ñu gisaat ba tey coowal drogue bi ci xët mu njëkku Libération. Benn waay bu ñu naan Daouda Ba di marchand ambulant moom la enquêteurs yi teg loxo, mu wax leen lu yéeme te doy waar ci drogue bi. Nee na leen beneen waay bu ñu naan Ousmane Bari, ñu gën koo xam ci kaw, moo ko ci dugaloon, moo ko ne dafa am drogue bu nekk ca porum Dakar, na ko wutal ay client. Bi waa police ànd ak moom dem jàppi Ousmane Bari kaw, Ousmane Bari dane xamul waa ji. Police dem këram fekk fa drogue, mu ne drogue bi ci benn ordinateur bu ñu ko joxoon mu war ko réparé ci la ko fekk. Yéenekaay bi nañu drogue bi ñu fekk ci ñoom, bi ñu ko saytoo càmbar ko, mook drogue bi ñu jàppoon ci porum Dakar Benn la dorog. La Tribune nee nañu mi ngi def lu dara jarul ci xale yi dëkk bi, maanaam mineurs yi. Ab gëstu bu ñu def jëmee ko ci mineurs yi ñu teg loxo ci réew mi atum 2018 wane na ne ci 300 mineurs yi yoon teg loxo la ñu leen jàppee, ak càcc moo ci jiitu, wàllum drogue topp ci, 10% yëpp drogue la. Ku ne drogue xel dem ci góoyu. Soleil national nee nañu démb ca ndajam conseil des ministres, président Macky Sall, gannaaw ba mu tiisloo faat gi ñu faat major Tamsir Sané ca Koumpentoum, delloo na ko njukkal ca ndajama ba noppit sàkku ñu gën a taxaw ci xeex gi ñuy xeex grand banditisme gi am ci réew mi. Le Quotidien nañu ngànnaay li mu teg ngir bëgg ñu xeexee ko moo di fexe ba dëkk bu nekk askan wa di lëkkaloo ak takk der yi, fu ñu gisee lu tey seenum xel rekk signalé ko. Stratégie régionale de renseignement. Anki dina kay nañu lu jëm ci faatu commandant Tamsir Sané, président Macky Sall ma ngay wër ak di wër lu ñu ko def. Abdourahmane Ndiaye Adidas mi doonoon entraîneur équipe nationale bu basket bu góor ñi fii ci Sénégal, li ñu ko def yéeme na. Ubbil Source A, ma nga fay xamle ne bi ñu koy dàq waxuñu ko dara, dafa xëy fajar di jàpp ngir waajal waxtu yi, fa mu doon jàppee fa la ko jabaram fekk ne ko dàq nañu la.